Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala alhaadi al amin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Ayyuha al ahbab wal mutaaba fi isaati Xasida Online, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kuntum fi barnaamij Minhajul Abidin ilal Janna, uqaddimukum Moustapha Mbaye Sam, wa fil fanni Sëriñ Muudu Mbay Caam, ayada Allah wa nasara. Mbokk auditeurs yi rajo Xassida Online, dellu si nañ weneen yoon seen émission bi ñuy tudde Minhajul Abidin ilal Janna, te seen mbokk seen xarit Moustapha Mbaye Sam di leen ko defal dimanche ju nekk ci daaram ji ñuy tudde Ihya Ulumuddin, studio Maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu. Mbokk mi nekk ci technique bi mooy sëñ Modou Mbaye Thiam. Ñoo biñ sant Yàlla julli ci Moustapha alayhi salaam, ñu ndokkeel leen yéen waa diaspora bi, massawu leen. Lu ñu leen di ndokkeele mooy xam nañ ni nattu bi Yàlla wàcce ci réew yi ngeen nekk, ngeen toog nangu ko mu ngir Yàlla. Sun borom rabbi sto jàll dina leen ci bindal tuyaabay ku muñ nattu. Loo tax ñu di leen ci ndokkeel. Lu ñu leen di massawu mooy jafe-jafe yi nga xam ni moom la àndal ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, ànd ak njàqare akuk jaaxle. Waaye suñ borom mi nga xam ni moom mooy waahidul qahaar, lu ko soob lay jëfandikoo ci jaamam. Ñu ngi koy ñaan di ko nañ ko daan ñaane, mu teggi natt bi te wuutalal ñu ko lépp mu di aw yiw, lépp di barke, lépp di teraanga. Wa ma salik alallahi bi asis, innaka ala kulli shay'in xadir. Loolu weesoo, ñoo ngi dëgmal saxru rajab, saxru ramadan al mubarak, yéen baal ma, afwan, saxru ramadan al mubarak. Suñ digganteeg moom ay fan yu néew moo ci des. Loo tax nu bëgg a waxtaane weer wu teddu mag woowu di saxru ramadan al mubarak. Donte waxtaane nañ ko ay yooni yoon, waaye arab yi ñooy faral di léebu di wax ni li kulli makkaan maqaal. Sëñ Tuuba mu ngay gàndeeru ca xasidaam ga, nee na: wa man taraka takraar fala budda an yansa. Tubaab yi dañuy wax ni répétition pédagogie la. La waxtu wa répété rek dana ci am lu feeñ, xëy na lu feeñul woon ca waxtaan wu jëkk wa, bi xikmillahi tabaraka wa taala. Weer woowu di weeru Ramadan, di weeru ummatu Seydina Muhammad ibn Abdullah alayhi salaatu wasalaam. Ñu ñaan suñ boroom weer woowu bu ñëwee, Yàlla bu mu fi fekk mbas mi, wala bu ko fi fekkee buy dem bu mu ko fi bàyyi, na ko yóbbaale. Ndax umma bi jaaxle na, umma bi am na naqaru xol ci lislaam mi nga xam ne jamono bii daa mel dañ ko punir ci benn barab. Umma bi jaaxle na ci loolu te amu ci menn pexe. Weer woowu nag xam ngeen ni mooy anniversaire alquran alkarim. Ci la Yàlla wàcce woon téeréem bu tedd bu màgg bii nga xam ni moo yor solution wu addina, moo yor solution wu àllaaxira. Ci la ko Yàlla wàcce woon ci weer woowu. Kon weer woowu bu fekkonte ni am na date de naissance, bu fekkonte ni alquran am na date de naissance, date de naissance am mooy saxru ramadan al mubarak. Ramadan li muy tekki mooy lakkaakonu bàkkaar yi.
Ba mel ni dóom. Ndax Yàlla bu ñëwee lakkal ñu suñuy bàkkaar ba Yàlla baal nu li taxoon mu nattoo ñu virus corona. Ulamaaw yi, muy ahlu xaqiqa, muy saalixoona yi, muy abdaal yi, muy nujabaaw yi, muy nuqabaaw yi, ñoom ñëpp bu weer woowu masaana dëgmal dañuy jatu di ko tëggal ndëndum tala al badru alayna ci seeni way, ci seeni jéggulu seen borom, ndax weeru préparation la ngir tuubal Yàlla rabbi sit wa jàll. Arifooni billaay yëpp bu weeru masaana dëgmal dañuy jatu ni soccet, ñii di ko tatagal ci seeni abiyaat, ñii di ko tatagal ci jàng alquran, ñii di ko tatagal ci woor, ñii di ko tatagal ci, ñii di ko tatagal ci ila axiri, ila axiri yi. Ku ci mel ni cheikhina wa qudwatina Cheikh Ahmadul Bamba, moo taxoon moom bu weeru koor masaana dëgmal mu dal di jóg tatagal ko, xamal ko ni ko buum ngi Yàlla yor suñu digganteeg moom muy alquran, ci yow weer wii la dikk, ci yow mii la ko Yàlla wàccee. Xam ngeen ni alquran dafa wàcc ñett bi yoon. Wàccam gu jëkk nga bàyyi ko umul kitaab, dal di wàcc lawul mahfuus, muy wàcc bu jëkk. Loolu mi ngi am ci weeru Ramadan, guddi laylatul xadri. Wàccu ñaareelam mu jóge lawul mahfuus dal di ñëw baytil xissa, muy asamaan siinu tiim, moom it ba tey ci weeru koor ci guddi laylatul xadri. Wàccu ñetteelam mu bàyyi ko baytil xissa wàcc ci xolub Sayyidil awalina wal axirin Muhammad Ibnu Abdullah alayhi salaatu wasalaam, ba tey guddi laylatul xadar ci weeru koor, di bisub altine ca xaaru Iran. Iqra bismi rabbika. Moo tax na aarifuuna billaay yëpp fonk ko, aarifuuna billaay yëpp warmaal ko. Cheikh Ahmadou Bamba nee na: yaa xayra dayfi ata bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila xadadi, laa silta dayfan kariman shairan abadan, mukarraman bi qiraataati wa sadadi, muasiman inda rabbin la sharika lah wa inda ahli tuqaa wal ilmi wa rasadi. Mu dellu ci aarifuuna billaay yi ma doon wax ak ulama wa amiluun. Mu ne ko yow ngën gi gan, gan ñëpp yaa ci gën a tedd. Yow day saa boo dikkee da nga nu andil mbég, gan nga goo xam ni sab sërice dafa rëy, ndax yow ban sërice nga am? Mooy alquran. Alquran mooy sab sërice. Saa boo ñëwee indil ñu sërice alquran. Mu ne ko kon nag maa ngi lay wax bienvenue, welcome, ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Yaatal naa la ci sama ndam bi xol, yaatal naa la ci sama ngëm, sama imaan, yaatal naa la ci sama tawhid, yaatal naa la ci sama digganteeg alquran alkarim. Ndax yow kat laa silta dayfan karima, doo masa deñ mukk doon gan gu tedd, ndax gan nga goo xam ni saa booy ñëw sëriñ bi gën a duun ci sëriñ yi ngay indi mooy alquran alkarim. Mu ne ko te seetlu naa ni at mu nekk nga ñëw visité ñu delluwaat, at mu ne nga ñëw visité ñu delluwaat, at mu ne nga ñëw visité ñu delluwaat, te saa booy ñëw doo tàyyi ci indaale sëriñ bi ñuy tuddee alquran alkarim. Mu ne ko waaye man nag as gor laa, man sëñ Tuubaa as gor laa soo xam ni ku ma lebal ker ma fay la guddi. Kon nag mukarraman bi xiraataaxaati, xam nga lu ma lay ganale? Mu ne ko xam naa ni yow doo lekk doo naan, soxla woo ku la rayal ay xabban, soxla woo ku la rayal gëléemi naaga, Ana loo soxla? Mooy yow li nga bëgg ku la koy berndeele mooy topp Yàlla gu amut limite, topp Yàlla goo xam ni amut limite. Mu ni topp Yàlla goo xam ni sadit lay doon, maanaam topp Yàlla goo xam ne dañ koy teg ci alal kitaab wa sunna, ci njub. Au lieu que ma lay topp Yàlla ci lu wuuteeg sunna, lu wuuteeg alal kitaab wa sunna, déedéet, man Sëñ Tuubaa ni ma lay toppe, ni may jaamoo Yàlla ci yow saxru Ramadan al mubarak mooy alal kitaab wa sunna. Mu ne ko ndax yow da nga am dayo fa sa borom, muazziman inda rabbi, da nga am dayo fa sun borom, sun borom dalaa jox xiima fa moom, da nga am xiima ci kanamu Yàlla yow saxru Ramadan al mubarak, da nga am xiima ci kanamu sun borom mi nga xam ni laa sharika la, duma ko bokkaale mukk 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 mukk. Mu ne ko gis nga ni nga amee xiima ci kanamu Yàlla, way xam Yàlla yépp it nag noonu nga amee xiima ci seen kanam, noonu nga amee dayoo ci seen kanam. Nit Yàlla yépp yow saxru Ramadan al mubarak dangaa am dayoo ci kanamu nit Yàlla yi. Nit Yàlla yi dañ laa fonk, warmal la ba boo dëgmalee dootuñu tëdd nelaw, dootuñu lekk naan. Wa inda ahli tuqaa wal ilmi wa rasad. Xutwatina wa sayxina wa xabibina Si Ahmadul Bamba radiallahu taala anhu noonu la tatagale saxru Ramadan al mubarak bi mu fëgg këram ngir gane si ko. Noonu la nit Yàlla yëpp mel. Damaa gën a jege ma tudd ko, te wala fi nee nañ gën a jege gën a yey, waaye nit Yàlla yëpp it noonu lañ daan tatagale saxru Ramadan al mubarak ba ci sayyidil awalin wal axirin. Dinaa ci ñëw ci kanam incha Allah. Li ma waxoon ni weer wu teddu màgg wi ñu dëgmal ci fan yu néew incha Allah, Yàlla nañ fi bàyyi, Yàlla bàyyi nu fekke ko te màng ko gën gi màng. Ma ne Alquran mi nga xam ni mooy teraange jullit ñi ci la wàccoon. Alquran moom nga xam ni muccuk àddina gu àllaaxira ci la ko Yàlla def, ci weer woowu la wàccoon. Borom ni saxru Ramadan allazi unsila fi alquran hudan linnaas wa bayinatin min alhuda wal furqaan, suratu Baqara. Weeru koor ñun Yàlla ci la ñu wàcce téereb dëgg, téereb njub, téereb texe, téere boo xam ne lépp luy orientation buy tax doom aadama texe mi ngi ci biir téere bi. Bépp orientation buy tax doom aadama mucc àddina, mucc àllaaxira, mi ngi ci biir téere boobu. Téere boobu moo ñëw di xamle lan mooy dëgg ak lan mooy neen, ndax àddina dafa baaxoo couleur neen ba ko gis yaakaar ni dëgg la. Mu ne nag téere boobu daa ñëw ngir ràññatle diggante dëgg ak neen, dafa ñëw ràññatle diggante dëgg ak neen. Téere boobu ci la nit Yàlla yi daan déeyaaleeg suñ boroom bu masaana weeru koor masaana feeñ, dañuy jël téere bi di ko nafar. Xam ngeen ni Alquran mu wàccee ba Alquran jeex ci diggante 13 at, Jibril alayhi salaam weeru koor wi nga xam ne mooy mujjug dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekk daana ko jëkk a def sax yeneen weeri koor. Weeru koor bu masaana ñëw wu nekk, Jibril day ñëw di def ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam muraajaa fil quraanil karim. Jibril da daan ñëw di répété yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñaar ñu ànd di répété alquran. Loo tax nit Yàlla yi ñoom it buñ masaan di diyaaleeg Yàlla dañuy dàkk weeru koor di diyaaleeg seen borom ci téere bu tedd bu màgg boobu di alquran alkarim. Gis nañ fu Sëñ Tuubaa di waxe naan naajaytu rabbiya bi sahri ramadan sahril amaani wal muna wal faydaan. Ñun Sëñ Tuubaa di yaale nañu sunu boroom, tànn weeru koor di yaale ci moom ngën ji di yaale. Muy ndax weeru koor mooy weeru sécurité, sahril amaan mooy weeru sécurité, waaye wal muna mooy weeru teraanga, mooy weeru barke. Mu ni wa faydaan ba tey weer woowu mooy weeru Bëbbu bi maanaa rahmatun min Allahi tabaraka wa taala ila abdihi, maxfiratun min Allahi tabaraka wa taala ila abdihi. Weer woowu mooy weer wi nga xam ne li ñu tuddee faydu Rahmaan, suñ borom dana koy bëbbal di ko jëme ci xoli jaamam ñi nga xam ni ñooy diyaaleeg moom. Faydu Rahmaan, faydu Rahmaan mooy xeeti xam-xam yi Yàlla di ballal ci sa xol te doo ko jàng ci benn téere. Wa allamnaahu min ladunnaa ilman, wala mooy faydu Rahmaan. Mu ni moom Sëñ Tuubaa Yàlla feeñalal na ko ci weer woowu li ñu tuddee faydu Rahmaan. Gis nañ fu muy waxe naan jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuli jannatuhu. Man ci alquran laay déyaaleeg Yàlla ba mujj ma dëkk ci rek, dëkk ci rek, dëkk ak sama borom ci alquran rek, di déyaaleeg moom, di raajaanteeg suñ borom alquranul karim na Jibril daan muraajaxa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquranul karim. May noonu laa doon muraajaxa alquranul karim sama digganteeg sama borom rabbi situ wa jalla jalaaluhu xalaxanaa wa mawlaana. Kon daañu gis ni sax Ramadan al mubarak, xam ngeen ni alquran farataal na ko, sunna farataal ko. Ñu delloo ci addis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne buniyal islam ala xamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah wa iqaami salaat wa itaay sakkaat, lu mu ca teg wa sawmu ramadan wa hajjul bayti man ista ilayhi sabila. Bi suñ borom ne, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lislaam mu doon ab néeg, juróomi kenu ñoo ko yanu, juróomi poto ñoo ko yanu, ba néeg bi du daanu du mëbax. Juróomi poto yan la? Ni ba ci jëkk mooy nga seede ni Yàlla rek ay Yàlla, leneen lu dul Yàlla la nga doon dong nga doon wala waaye Yàlla rek ay Yàlla. Keneen ku dul Yàlla doon lenn lu dul la nga doon, waaye Yàlla rek ay Yàlla. Loolu nga seede ko, dund ko, gëm ko ci sa xol. Nga seede ni Muhammad Ibnu Abdullah jaamu Yàlla waaye ndawama moo ko yónni ci jaam ñi, lu mu wax moo ko ko wax loo. Wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Loolu it nga fas ko ba luñ ni yonent bi ko wax nga gëm ko, te bañ a wax naan walakin waaye c'est-à-dire ak ba ko yonent bi wax nañ xool jamono booba appareil sàngam amagul woon, waaye léegi bi appareil sàng amee, bu sa yoon nekk ci loolu. Wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam samihnaa wa atahnaa la. Bu wéree ni yonent bi ko wax moom amatul dara loo war a xalaat lu dul samihnaa wa atahnaa rek. Ah kay, dégg nañ daañu topp rek. Wax yonent bi moom waaw la sant, waaw la sant. Mu ne ñetteel bi mooy léegi ngay taxawal julli nag, ngay taxawal julli, jox julli xàqam ci waxtu wu ne. Ba ca topp mooy nga génne asaka bu fekkee am nga lu ko mat, maanaam lu mat nisaab. Ay ca kon mën nañu wax ni ñeenteelu ponk bi mooy weeru koor. Aj màkk doog a ñëw juróomeel leen weeru koor. Weeru koor suñ borom rabbi sa jàlla mi ngi ko farataal ci bisub altine ci weeru saxbaan wii di waaj a jeex nii. Bisub altine ci saxbaan la Yàlla farataal weeru koor ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aku xeetam, ci bi nga xamante ni gàddaay gi am na ñaareelu at, maanaam ñaareelu at ca gàddaay ga. Ndax bu leen fàtte ni sallallahu alayhi wa sallam nekk na Madinatu Munawwara lu war a toll ci 13 at yoo xam ni farataaluñ koor ci moom. Jamono booba lislaam lu muy jàngale fu ñuy teg Yàlla, lislaam lu ñuy jàngale nu ñuy jàppe Yàlla, maanaam tawhid daal la lislaam doon jàngale. Boo gisee saar yu gàtt yépp ëmb tawhid ba fees ko dell, booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool rek la doon jàngale alayhi salaatu wasalaam. Ndax booba ñu gën a bari ci doomu aadama yi mën nañu wax ni lañ doon xalaat ci tawhid bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale, nga xam ni Fekk na leen ñu nekk ci yu gën a bari yoo xam ni seen xol miin na ko ak seen xalaat, te bu tawhid jiituwul rek mën naa jur leneen. Naa koy faral di wax ni léeg-léegi nga gis ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon na nangam, te fekk booba ba muy def loola ma ngi ko defee Màkka. L'islam buy digle ak a tere, di araamal ak a daganal, booba ñëwagul. Maanaam benn aaya buy daganal mbaa muy araamal ñëwagul woon. Lu mel ni li ñuy wax naan sallallahu alayhi wasallam bëre woon na ak Rukaana moomule, loola Màkka la woon, te booba xam ngeen ni li ñuy tuddee sharia muy loi booba amagul. Loi kañ la tàmbalee am? Mooy bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee Madina Munawara, ba ci tala albadru alayna min saniyatil waada boobu nga xam ne moom la ko waa Madina Munawara doon tëggal, yor tamaya. Booba l'islam installé gul woon Madina ba indi ay loi yoo xam ne nii mooy constitution wu l'islam. Waaye bi l'islam sampoo Madina nag ba am fa 10 ans la daal di tëral benn constitution boo xam ni li araam lépp ca la ko araamal, la dagan lépp ca la ko daganal. Ñaar yooyu la nit ñi di jaawale, moo tax léeg-léegi ñuy bëgg a daganal lii, fekk loola ba muy am sallallahu alayhi wa sallam sharia buy daganal buy araamal amagul woon. Li amoon mooy tawxiid rek la alquran doon jàngale ci jamono booba. Bi ñëwee Madina ca ñaareelu at, ñëw na Madina ba am at, ba atum ñaareel ma, bisub altine ca weeru saxbaan, ci la sun borom tabaraka wa taala nag doog a farataal koor ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem umma bi. Sun borom nee na ci alquran: ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaquun ayaman madudat man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Borom nee na jollu mbeer na jullit ñi, ee yéen ñi gëm Yàlla, yëkkati leen seen loxo, ñun ñëpp ñu ànd ni ko amantu billah. Mu ne man Yàlla maa gàll ci seenu loos woor weeru koor, ni ma ko gàlle ci loosu ñi leen fi jiitu woon te gëmoon ma, donte sunu koor wuute naag seeni koor ñoom. Muy ni ma ko gàlle woon ca loosu ñooñu, noonu laa ko gàlle ci seenu loos. Mu ni koor nag li tax ma def ko mu nekk benn examen wala examen, dama bëgg a tànn ñi ma ragal, te ci weeru koor laa koy tànne. Ñi nga xamee ne ñuy jàng na weer woo xam ne buñ ci àggee ñoom ñëpp dañuy daal di dem li ñuy tudde examen. Mu ne man weeru koor laa tànn ngir def examen jullit ñi, xam kan ci ñoom ñooma ragal dëgg dëgg ragal. La alakum tataxuun, ni ci laay xamee way ragal Yàlla ñi. Xam ngeen ni koor neexut a ngistale, ndem mën naa am, ndax ñaara mën am rek, nga woor mbaa wóoroo rek. Soo nee woor naa te fekk wóoroo, du tudd ngistal, fen la tudd, fen. Loolu fen la tudd. Leneen lu dul koor nag mën nga caa ngistal, mën nga caa ngistal, ku dul Yàlla du ko xam, ku dul Yàlla rek du ko xam. Waaye weeru koor moom mënees cee ngistal moom. Suñu borom ni koor a ngi noonu, ayaaman ma'dudaat la, ay fan la yoo xam ni boo koy compter examen bi lu mu bari bari du weesu ay fan yu ñuy compter rek, ayaaman ma'dudaat. Mu ni képp koo xam ni Yàlla dogal na nag ñuy def examen nga tawat, tawat dab na la ci diggante bi, man kaana minkum maridan, bu fekkee ne dangaa tawat ba mënulaa def examen boobu di weeru koor, wala aw ala safarin, yaa ngi ci ab tukki boo xam ne mayu la ba tey nga mën koo def, kon nag bu boobaa fa idatun min ayamin oxar, na nga compter fan yooyu, bu weesoo nga rattrapé, na nga compter fan yooyu, bu weesoo nga rattrapé waat ko. Ni nga xamee ni nii noonu la gaa yi di rattrapé li leen rawoon ci enseignant yi wala ci enseignement bi wala ci enseignement bi. Na nga daal di rattrapé li nga xam ne moo la rawoon, mooy fa idatun min ayamin oxar. Konteel fan yooyu nga xam ni dangaa tawat wala nga ne ci tukki bu sari an nangu, bu fan yooyu bu ñu wooree ba wari nga fay ko, bu ñu wooree ba wari nga fay ko. Loolu nag dana tax ma taxaw tuuti ci ñi nga xam ni virus corona bi tax nañu indi ay problème yu dul jeex di ko posé nit ñi. Sun borom li mu wax dafa leer ba mel ni midi. Fa man kaana minkum maridan la wax, kum wóor ni dangaa feebar, koo xam ne dañ laa quarantaine, Ku la wax ni dangaa feebar? Du ñu ngay def ay prélèvement te dikkagul. Ku la wax ni dangaa feebar ba nga ni doo woor? Buñ la quarantaine, fiñ la quarantaine na nga fiy woor, ndax benn docteur waxagula ni la dangaa feebar. Kon na nga tàmbali di woor. Boo xamante nag dem nga ci kanamu docteur bi, xamal ko ni ko man damay woor. Docteur bi la ne munoo woor ndax lii ak lii ak lii moo tax munulaa woor. Ayca, bu fekkee docteur bi ragal Yàlla tax mu wax la ko, dara du ko ci fekk ëllëg ci kanamu Yàlla. Da ngay compter sa fan yooyu rek, bu weesoo nga fay. Waaye wallahi bu fekkee ni docteur bi dara taxul mu wax la ko lu dul jéem a jaay intellectuel wala ànd ak parparloog tubaab yi wala doyadal diine, ah, bis bu duggee bàmmeel xam, bis bu duggee bàmmeel xam. Waaye yow moom saa bu la docteur bi ne amuloo droit woor, te docteur bi avant muy jël fonction médecin, médecine dafa waat, su boobaa am nga droit léegi nga bàyyi fan yooyu, bu weesoo nga fay, bu weesoo nga fay. Waaye amuloo droit ni dañ maa quarantaine rek, ah, mën naa am buñ ma indilee samay résultat danaa feebar. Ku la ko wax? L'islam nanguwut loolu. L'islam dalay wax ni même jigéen ji nga xam ni xam na ni le 5 bu nekk ci weer wu ne dana gis baax, loolu moom jarabu na ko, xam na ko, am na ci expérience, wóor na ko ni le 5 bu ne rek dana gis baax. Weeru koor dugg, mu tàmbali woor di woor di woor ba mu wóor ko ni suba suba la war a gis baax. Amul droit ni comme suba laay gis baax duma ci woorante, amu ci droit de, déedéet. Day xëy um bu demee ba jant bi diggam ak jant bi so benn minute fi dox, mu daal di gis baax, ay ca suur booba koor googa amu ko, yàqu na. Nu muy def? Fayaat beneen bis. Léegi lu ci sa xalaat mooy nangul ni dogalub Yàlla suñ borom la ko teg, loo ci man, moo la bind, moom la teg la loolu. Loo ciy kaasa ka naqarlu ak naan bu ma wooree ba digg ba ci gën yàgg-yàgg damay dog ndax xam naa ni suba laay gis baax. Da nga koo gën a xam Yàlla mi la wax wooral, wooral rek. Boo wooree ba Yàlla dogal nga gis baax, moo ki nga xam ne dax naan man saa bu masaan àgg ci waxtu sàngam damay xëm, kon nag ginnaaw suba la sama xëmte naa bàyyi du ma woor. Ah déedéet, sañoo ko de, sañoo ko de, amoo ci droit. Da ngay woor. Boo wooree nag ba waxtu xëm wa ñëw nga xëm nag, ay ca nga daal di dog, léegi fay booba bis. Yow mi nga xam ne dañ laa quarantaine, bu fekkente ni ah jël nañ sa deret nit ñi ngi seet ba xam tawat yaa ngi ci yow ak nekkul ci yow, weeru koor wi feeñ, dangaa war a woor ba keroog médecin bi lay assisté ni la amuloo droit woor. Su boobaa nag moom moo jël masuuliye bi, yow da ngay compter say fan rek, bu taasee nga daal di fay. Suñ borom junj na ko ci beneen aaya bi mu ne wa ala lasina yutiquunahu fidyatun taxaamu miskinin. Képp kenn ci yéen koo xam ni dafa tawat ba médecin xamal ko ni ko tawat ji nga amee mayatu la nga woor, parce que tawat ji dootu wér, tawat daa yi man la dootu wér te mënoo ko booleeg woor. Kooku lu ko sari a sant mooy bu weeru koor teroo, bis bu nekk mu jox miskin lu ko suur, koor daal di koy wàcc. Bis bu nekk rek mu jox miskin lu ko suur, koor daal di koy wàcc. Taamu miskinin. Naka noonu ki màggat ba kumur, nga xam ne amatul force ci woor, dafa màggat ba kumur, moom it noonu la, moom it noonu la. Bis bu nekk rek na génne lu suur miskin, mu jox ko ko, mu dogoo ko bis bu nekk. Waaye boo déggee la ca suñ borom teg, suñ borom dane fa man tatawaa xayran, fa man tatawaa xayran, ku def effort ba woor looloo gën. Fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun la, ku def effort ba woor looloo gën nag joxe fidya li muy baax baax, ndax bu boobaa léegi joxe fidya mooy sa farata, ndax Yàllaa la ko teg. Mu ne nag waaye gis nga loolu li muy baax baax, fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun la. Ñenn ñi ni bu fekkee ni jox nga lu ëpp miskin ab añam, maanaam Taxaamu miskin boobu, bu fekkee da nga koo jox lu ko ëpp, ñu ni ba tey loolu aaya bi li muy tekki mooy acca ku coobarew ba jox miskin bi lu ko ëpp ndogu, ba tey baax na. Waaye nañ dellu ci beneen aaya bi nga xam ne moom amul sikki sàkka, te mooy wa anta soomoo xayrun lakum in kuntum ta'lamuuna. Wallahi bu ngeen defoon effort ba woor, bu fekkente ni koor gi ngay koor, li ngay tawat tawat du jël sa bakkan, du la indil benn loraange ci sa yaram, nga def effort ba woor, wala ci tukki bi nga nekk di tukki, li muy metti metti nga def effort ba woor, suñ borom nee na wa anta soomu xayrun lakum in kuntum ta'lamuun. Bu ngeen wooroon day da ngeen xam ni looloo gën. Bu ngeen wooroon da ngeen xam ni looloo gën. Lu tax moo di weeru koor wu ren wii ci 2020, mboolem bisi weeru koor ci 2020, bu la xësee raw dootoo ko amaat mukk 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 ba keroog ngay ñu ni suba la bis pénc. Ndax beneen weeru koor ci beneen 2020, meneen même beneen 2020 bu amaatoon it, weeru koor woowu moom wéy na te dootu ñëw, weneen ay ñëwaat rek, weneen la rek. Looloo tax nag wa an tusuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamuun. Bisi weeru koor ni mu tedde, bu la xësee rëcci mënoo koo dabuwaat. Yeneen bis yoo mën a woor yi, lu bis yooya baax baax baax, lum tedd tedd tedd, mënta mel ni bisu weeru koor, mënu ne mel, mënu ne mel. Kon nag ñi nga xam ni jamono bu nekk dañuy lëmbaaje xeli jullit ñi rek ak di leen jax-jaxloo, nañ xam ni kenn amul droit ni tawat jii mën naa am dana ma dal, kon nag naa rapporté weeru koor ba ëllëg nangam. Amuloo ci droit. Da ngay woor ba keroog médecin bu ragal Yàlla xamal la ni la mënutu laa boole tawat ji ak koor gi. Su boobaa nag ci ngay doog a am droit dog. Koor moomule dafa am ay ponk. Boo demee ci ulamaaw yi, surtout ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudde ulamaaw ahlu sunna, borom ñeenti ngir yi, muy Anbal, muy Abu Hanifa, muy Malik, muy Saafi, radiallahu taala anhum jamian. Bu fekkee ni dangaa jël Anabila yi ak ñi nga xam ne ñooy Anafiya, ñoom dañ ni koor benn rukkunu rek la am, maanaam benn ponk dong la am, te mooy imsaak anil muftiraat. Ñoom nee nañ loolu dong, benn ponk boobu dong la koor am, te mooy fexe ba penktel fajar ba sowuk jant nga jàpp fi sa bopp, doo lekk doo naan. Loolu mooy ponk koor ci ñi nga xam ne ñooy Anabila yi ak ñi nga xam ne ñooy Anbala ki Anafiya. Anabila yi ak Anafiya, ñoom loolu lañ wax, mooy penkitel jant ba penk sowuk jant daal, ayca nga bañ fee lekk dara, jàpp sa bopp ci lépp luy tax dog koor gi dog. Loolu mooy benn ponk lañ wax ni mooy ponk koor ñoom. Ñu leen waaw, niye nag, yéene nag, kon yéene nag, ñu ni yéene du ponk, yéene sart la. Bu dee Saafiya ak Malikiya, ñoom dañoo gis ni ñaar yépp ponk la. Ñoom dañoo gis ni ñaar yépp ponk la. Ñoom dañoo gis ni imsaak ponk la, niya ponk la ci koor. Sukkandikoo nañ ko nag ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ni laa siyaama liman lam yubayyit siyaamu mina layli, laa siyaama liman lam yubayyit siyaama mina layli. Hadis boobu sayyidatuna Hafsa, soxna si yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, indi na ko, indi na ko. Sallallahu alayhi wa sallam def ni koor mënta baax, koor mënta wér lu dul ni aji woor ja fanaanoona yéene jëkk penkatal fajar, fanaanoona yéene jëkk penkatal fajar. Yéene nag ba tey boroom xam-xam yi wuute nañ ci ni waaw, ndax yéene jooju da ngay def bis bu nekk. Te xam ngeen ni sallallahu alayhi wa sallam, ngeen baal ma, sallallahu alayhi wa sallam nee na ci hadis ba innama ahmalu binniyaati wa innama li kulli imrihin ma nawa. Yàlla, maanaam acte yëpp Yàlla nga ko teg ci yéene. Acte yëpp Yàlla nga ko teg ci yéene.
Kon nag yéene mënta ñàkk. Léegi nag bu fekkente ni weeru koor wi dafa feeñ, ñenn ñi ni ndax da ngay def bis bu ne nga yeesal sa yéene ji, wala boog da ngay mbëmbëstal yéene ji rek mu màng weeru koor wépp, lu ci ni mën naa nekk. Waaye boo dee aji fàtte nag, ku gaaw a fàtte. Kon nag bu fekkente ni ci ngiru Malik mën nga bu weer wi feeñee nga ni fas naa yéene màng weeru koor wi lillahi tabaraka wa taala, ay ca yéene jooju doy na sëkk nga mën a màng weer wi. Lu dul xanaa tawat dalaa gaar ci diggante bi. Bu fekkee ni jigéen la, bu gisee baax ci diggante bi, bu baax ba setee ba muy tàmbaliwaat di woor, day répété waat yéene ji. Bu fekkente ni ba tey góor la waaye dafa tawat, tawat ji tax mu dog kooram, ba tey buy wooraat day répété waat yéen. Loolu moom sax góor ak jigéen a ko bokk, mooy képp ko tawat ku ne ba dog sa koor, boo xësee tàbbal yéene ji ca penkatal weer wa, léegi Yàlla dogal ñu dem ba yàgg ngay woor di woor ba yàgg nga tawat ci diggante bi, bu tawat ji wéree ba nga bëgg a tàmbaliwaat koor gi, su boobaa faw da ngay beesalaat yéene ji, da ngay beesalaat yéene ji. Waaye bu fekkee ni dara dugalu fi moom, jenn yéene ji mën naa màng weeru koor wi insha allahu taala, insha allahu taala. Sayyidina Abi Hurayra radiallahu taala nee na, sallallahu alayhi wa sallam nee na: qad jaakum sahru ramadan sahrun mubarakun aftarada allahu alaykum ziyaamakum tafta'u fihi abwaab aljanna wa taqla'u fihi abwaab aljahim wa taxallu fihi sayatin wa fihi laylatun xayrun min alfi shahr man urima xayruha faqad urima, aw kama xaala alayhi salaatu wasalaam. Abi Hurayra nee na, ngeen gi mbindeef Mustafa alayhi salaam nee na, yéen jullit ñi, naa mu ni dikkal na leen, ganesi na leen, fenk na ci yéen, ñëw na ci yéen. Ñu ne ko loolu lu mu doon? Mu ni saxru Ramadan. Mu ni saxru Ramadan, maa ngi leen di xamal ni weer wu Yàlla barke la ngi noonu. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax de, weer wu Yàlla barke la ngi noonu, weer wu Yàlla barke la ngi noonu. Mu ni weer woowu nag la Yàlla farataale ci yéen ngeen di ko woor. Mu ni weer a ngi noonu woo xam ni moom ngeen di mu def sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ci hadiisu Abi Hurayra. Mu ni weer a ngi noonu woo xam ni saa bu fenkee taftahu fi abwaabal janna, Yàlla subhaanahu wa taala day yebal malaayika yi ñu dem ubbi juróom-ñetti bunti àjjana yépp muy fàndang. Juróom-ñetti bunti àjjana yépp la suñ borom di ubbi. Mu ni weer a ngi noonu woo xam ni saa bu fenkee wa taqlaw fiihi abwaabal jahim, suñ borom ni rat bunti safara yépp, ni weer wii kenn du ci dem sawara, kenn du ci dem sawara, daal di tëj bunti safara yépp. Seytaane mi nga xam ne moo doonoon yàqaa kon bi, di dugal nit ci lu mu wërta dugg, di def loo nit lu mu wërta def, nee na weer woowu bu ñëwee wa taqallu fiihi sayatin, mboolem seytaane ku njabootam ñëpp Yàlla da leen di boole foton, tënk jatan sànni bahrul xalsuum, tënk jatan sànni leen bahrul xalsuum. Moo tax weeru koor saa boo ci defee aw jongolong bu ko jiiñ seytaane de, nga xanaa nga jiiñ ko sa bakkan, waaye seytaane moom loo ko ci wax tooñ ko, ndax Yàlla jatang na ko ba sànni ko fu kenn xamut. Yàlla jatang na ko ba sànni ko fu kenn xamut. Kon boo ci defee aw jongolong rek na la wóor ni sa bakkan la, waaye doonatu seytaane moom, génne ci seytaane. Nee na weer woowu guddee nga ca goo xam ne moo gën junniy weer. Wa fiihi laylatun xayrun min alfi shahr. Guddee nga ca goo xam ne moo gën junni bi weer. Sallallahu alayhi wa sallam. Junni bi weer boo ko doon xayma, daanaka mën nga wax ne mooy 80 quelques années, 80 at yu toftal tuuti ay weer. Genn guddi ga rek moo gën junniy weer, genn guddi rek ci biir weer woowu di weeru shahru Ramadan al mubarak. Mu ne ak guddi ga nag, ku Yàlla defal sens ba nga xam guddi ga ba yëngu ca lu mat a yëngu, mu ne ah, teraanga ngoog. Mu ne waaye nag koo xam ne nii Yàlla xañ na ko yëngu ca guddi googee, mu ne Yàlla xañ na ko yiwu kenn xamul nu mu toll. Guddi googu ku Yàlla xañ nga yëngu ca ci luy maye ngërëmal Yàlla, nee na la wóor ni Yàlla xañ na la mbir mu rëy rëy, Man urima xayruha faqad urima. Yiwu guddig yow, guddig laylatul xadri, ku ko Yàlla xañ, nee na Yàlla xañ na la yiwu rëy rëy rëy. Yàlla bu nu ko sama borom xañ, Yàlla bu nu ko sama borom xañ. Guddi ga bu ñëwee, Yàlla nañ Yàlla xiir ci ñu nekk ci lu ñuy may ngërëmam. Yàlla nañ Yàlla xiir ci ñu nekk ci lu ñuy may ngërëmam, incha Allah. Kon sax Ramadan al mubarak a ngi noonu, ñu dëmmal ko, muy weer wu tedd wu màgg. Li ma waxoon sànq ci Saafiya ak Malikiya, nga xam ne ñoom nee nañu koor ñaari ponk la am, te Anabila ak Anafiya ni ñoom benn ponk la am. Sëñ Tuuba dafa fekk si li nga xam ne moom la Maliki yi wax ak Saafiya, moom ci loolu la ànd, moom Sëñ Tuuba. Sëñ Tuuba nee na radiyallahu anhu: siyaamuna lahu faridataani bila siyaadatin wala nuxsaani, niyatuna wa kaffuna an muftiraat li waj i baaxin mutximi bi tayibaat, radiallahu taala anhu. Mu ni moom Sëñ Tuuba, maa ngi wax li Saafi yi wax ak li Malik wax, loolu laa wax, mooy koor ñaari farata la am. Mu ni ñaari farata yooyu amul yokk, amul wàññi, laa siyaada wala naxasa, laa siyaada wala naxasa. Ñaari koor yooyu, mu ni ñaari farata yooyu amul yokk, amul wàññi. Mu ni ñaari farata yi mooy ba ca jëkk niya, yéene, yéene fas yéene woor weeru koor. Ni ma waxe woon ni sallallahu alayhi wa sallam nee na innama ahmalu binniyaati, Sina Omar moo ko nettali radiyallahu anhu. Mu ni ñaareelu farata bi mooy jàpp sa bopp ci lépp luy tax sa koor a dog, lépp luy tax sa koor a dog. Moo di bul yaakaar ni naan dara wala lekk dara rek mooy dog koor. Ah, bu dee ci saree day loolu, waaye nit kooram dana yàqu ci lu dul mu naan dara, ci lu dul mu lekk dara, bu noppi koor ga yàqu. Moo tax mu ni wa kaffuna an muftiraat. Mu ni loolu it boo koy def, na nga ko def kan ngir kan? Mu ni li wacci baaxin, ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ni mutximi tayibaat, moo la may kàttanu nga mën a woor dog jot. Bu ko neexoon bu dog jotee doo am loo dogoo, waaye mu seet yi gën a teey mu may la nga mën caa dog, yi gën a teey. Bokk na ci yi nga xam ni dana tax koor mën a ñoŋ, mooy nga woor ci mboolem xeeti rasaayil yëpp, xeeti caay-caay yi, xeeti caay-caay yi nga xam ni bët dana ci tege, ak xeeti caay-caay yi nga xam ni nopp dana ko dégg, xeeti caay-caay yi loxo di làmb daj, xeeti caay-caay yi tànk di dox jëm ca, xeeti caay-caay yooyu yëpp ak yi làmmiñ di mus moom waxaalewu ma ko. Xeeti caay-caay yëpp boo fexee ba mucc ci rek, ay ca sa koor daal di ñoŋ. Moom la Sëñ Tuubaa di junji ci Masaalikul Jinaan wala yu demee noonu, maa xamut Masaalik wala Tasawudu Subaan, bam ne wa kullu man saama anni rasail fa innahu yuftiru bil fadail. Ku fexe ba woorloo sa cër yëpp ci xeeti caay-caay yi, xeet yu naccoo di ko yi, loxo du làmb fu mu wërta làmb, bët du xool lu mu wërta xool, nopp du dégg lu mu wërta dégg, tànk du dox jëm fu mu wërta jëm. Boo fexee ba cër yooyu nga wooral ko ci yooyu, ay ca boole koog nag imsaak an muftiraat, bu boobaa léegi da nga daal di am koor gu wér, koor gu baax, koor gu baax. Même bu dul woon weeru koor, yooyu ma tudd yëpp day wowal xol, di rey xolu boroom. Mboolem xeeti rasaayil yooyu ma tudd, xool lu araama xool, yàllante nay ci internet bi. Waaw, dangaa dem YouTube gis fa vidéo di seetaan yu naccoo di ko yooyule, mu ne ah, su boobaa ngi bët a ngi xool lu mu wërta xool de. Bul wax mukk ni image rek la de, déedéet. Mook bu jëmm ji toogoon nii nga di ko xool ñooyam àtte. Bul wax mukk ni image rek la. Mook bu jëmm ji toogoon nga jàkkaarloog moom ngeen di jonjoo ñooyam àtte. Sëñ Tuubaa nee na inna rasaila min adunub mawrisatun xasaawatul xulub. Mu ne ndax Xeeti caay-caay yooyu, xool loo wërta xool, loo xam ne araam na nga xool ko, wala loo xam ne araam na nga dégg ko. Sëñ Tuubaa nee na yooyu di ko xool mbaa nga déglu di ko déglu day waral wow xol, xol bu dee. Kon nag boo ko doon seetaan ci vidéo mu nekk ci internet bi ak bu jëmm ji teewoon nii ñoo bokk àtte rek, araam na, araam na. Kon nag boo bëggee sa koor ñoŋ, mboolem xeet yi naccoo di ko yooyu yëpp, même bu fekkee da nga ko daan seetaan jiitu koor rik, waay bu koor ñëwee baye boo nga wooral ko bañati koo seetaan, ndax moog bu teewoon nga di ko xool rek ñoo bokk àtte. Koor noonu mu amee ay farata, noonu la amee ay sunna. Farata yi lim naa ko muy ñaar, te Saafiya wax ko ak Malikiya. Boo demee ci sunna yi def nañ ko ñett. Moom la Sëñ Tuubaa di junj ni masnuunuhu zalasatun inda labib. Sunnay koor ñett la ci ñi nga xam ne nii seen xam-xam mate na ko, te mooy borom xel yu sell ya. Ba ci jëkk mooy taajilu naal futuuri min baadil xurub, wasaani taxiru suhuur laylan, zalisuha kaffu lisaan xawlan, aw kama xaala radiallahu taala anhu. Mu ni sunnay koor mooy ba ci jëkk taajilu na al futuur, mooy teel a dog. Mu ni waaye nag loo teel teel a dog, moo xam da ngaa sant Silla wala Jaxate wala Kebe, mu ni loo teel teel a dog nag min baxdil xuróob, xaaral ba jant so. Waaye buñ ñee teel a dog ba tax nga sant si la jant soogul nga gaaw dog, ah, koor day yàqu de, koor day yàqu. Mu ni ba ci ñaareel mooy taxiru suhóor, yéex a xëdd, waaye lay lan ci guddi. Nee na loo ñeme-ñeme xiif ba mel ni ko sant mbay, nee na ak lu mën a xew nag dëgg dëgg nag na nga xëdd, ndax xëdd sunna la. Loo ñeme-ñeme xiif nag na nga xëdd. Waaye nag bu fekkente ni rek noppi nga ca reer ba ay ca tëdd ba julli jot nga jóg julli ji, doo xëdd, déedéet. Daa bokk ci sunnay koor xëdd, donte sax benn guuxu ndox la, donte sax benn guuxu kafe la ci ña ko am, donte sax benn tàndarma la, loolu sunna la, sunna la. Mu ne waaye nag loo yeex yeex a xëddit nag, ah, na nga xëdd ca guddi ga nag, na nga xëdd ca guddi ga. Waaye li ñuy wax karmat wala biddanti, jant fenk na ko Jaxate Jaxate ba defe woon, jant fenk ñu war a xëdd, mu gis asamaan si leer nañ, mu ni ubal bunt bi ndax mu lëndëm, ubal bunt bi ndax mu lëndëm. Mu ni soxna si ubal bunt bi ndax mu lëndëm. Sëñ Tuubaa ne waxuma boobu de, waaw, waxuma boobu de. Xëdd moom nee na boo koy def nanga ko def waxtu wa nga xamante ni nii laylan ca guddi. Salisuha kafu lisaan, téye saw làmmiñ ci jëpp wax joo xam ni amul njariñ, laa faayida la. Jëpp wax joo xam ne laa faayida la, amul njariñ ci saahir, amul njariñ ci baatin, jooja wax Sëñ Tuubaa nee na téye ci saw làmmiñ, téye ci saw làmmiñ bu te waxati, ndax daa bokk ci yi nga xam ni day yàq koor, daa bokk ci nga xam ni day yàq koor. Koor nag ni ma ko waxe woon, ci ko xam ne ab jullit nga, penktal weeru koor fekk la ci kaw suuf, war nga koo woor. Amuloo wenn lay woo mën a lay lu dul xanaa tawat ju sari a nangu wala tukki bu sari a nangu, lu loolu amuloo droit bañ koo woor. Loolu nag alquran da ko junji, fa man saida minkumu sahra falyasumhu. Képp kenn ci yéen koo xam ni ma ngay pemti pemti, Yàlla may ko dund ba weeru koor fenk fekk ko bakkan, na ko woor, na ko woor. Nettali woon naa hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yowmal xiyaam dafa jot, nit ñi di dem àjjana, ñi di jéggi siraat, ñu gis benn waay, malaaka yaa ngi ko jàpp tiim ko ak yari daqaar, di ko jàmb yari daqaar yi, ñii di kuntaaba, ñii di pes, ñii di ko wat ak a diri.
Mu romb yonent bi taxaw sallallahu alayhi wa sallam, mu bëgg a kalaam biitu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir sallallahu alayhi wa sallam xettali ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni malaaka yi: waaye tin leen ma ci waa ji, tin leen ma ci waa ji. Malaaka yi ni ko: ah, yow ki Yàlla yónni, yaay fekk jaam boo xam ni weeru koor da koo fekk ci kaw suuf, mu lànk bañ koo woor, sun borom digal ñi di ko mbugal, nga di ko tinu. Yonent bi ni: xalli nii, xalli nii, xalli nii, na ma sori, na ma sori, na ma sori, man kay ku Yàlla denc moom, weeru koor denc moom, denc naa ci moom, alayhi salaatu wasalaam. Sun borom nag ni kon: fa man saida minkumu sa'ra falyasumhu. Képp ku Yàlla wërsëgal ngay dund ba weeru koor fekk la ci kaw suuf, nanga ko woor. Bu fekkee da ngaa feebar, ni ma ko waxe woon, wa man kaana maridan aw ala safarin fa idatun min ayamin uxar jooju ma wax. Suñ borom ni koo xam ne nag da ngaa feebar wala nga nekk ci tukki bu sori a nangu, man ngaa compter yooyu fan, weesoo nga fay. Waaw, lu tax suñ borom ni yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra? Man Yàlla, wax dëgg Yàlla nag, ñëkk indiwuma leen fi ngir di leen wutal lu leen metti wala lu leen naqari wala lu leen tiis wala ma di leen ko teg. Déedéet, man Yàlla damaa bëgg lu jàppandi ci yéen rek. Waaye nag wax dëgg Yàlla, am naa yërmande ju tol ni du ma leen teg fitna mukk, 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 mukk. Yuridu llahu bikumul yusra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man saama ramadan imaanan wa ihtisaaban gufira la ma taqaddam min danb. Képp ku Yàlla wërsëgal nga woor weeru koor ànd ak ngëm Yàlla, ngëm Yàlla goo xam ni li ko lal mooy li ngay def ci lu baax lépp intérêt personnel taxut. Lu tax? Wa ihtisaaban mooy fàggu aw yiw rek ak bëgg tuyaaba. Dangaa boole woor weeru koor ak di infaax sa alal, mooy di dépasse alal ci yoonu Yàlla, waaye lépp bëgg tuyaaba rek a tax. Dangaa woor weeru koor ànd ak di dimbale ña nga tane, rawatina sun jamono bi. Xam ngeen ni naka jekk dimbalante ci weer yëpp la dagan, ci weer yëpp la baax, ci weer yëpp la amee tuyaaba, waaye rawatina nag saxru ramadan al mubarak, ndax moom da di loo ci def Yàlla da koy multiplier, nga xam ne du am fu mu yem. Ñi nga xamee ne businessman yi, fépp foo xam ne yaakaar nañ ni fa la répp ku gën a baree, mooy tonawu, mooy bénéfice, foofa la ñuy daw wutali. Weeru koor, mboolem xeeti tijaara yëpp, mboolem xeeti commerce yëpp, weeru koor moo ci gën a duun, gën cee barkeel, gën cee multiplier wu sa bénéfice. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam nag ni ku ko woor te fekk nga gëm Yàlla, ànd ak nag di fàggu tuyaabu foo toll, xufira la ma taqaddama min dambi, Yàlla dalay faral sa bàkkaar yu jëkk yëpp, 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 ba dootoo dese dara, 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 ba mel ni gone guy doog a judd biig. Gone guy doog a judd biig, nu mu ñàkke bàkkaar, noonu ngay ñàkke bàkkaar. Kon nag weeru taawunu alal birri wa taqwa la, mooy weeru dimbalante ngir Yàlla. Rawatina suñ jamono bii nga xam ni crise totale, alkaarisatul am, li arab yi tudde alkaarisatul am, crise totale. Kon weeru dimbalante la, weeru dimbalante la. Weer la woo xam ni saa bu ñëwee ci la Yàlla di examiner doom aadama yi wala jullit ñi. Wala nablawannakum hatta na'lamul mujahidina minkum wa sabirin, suratu Aqaaf. Naa leen nattu ngir xool ba xam ñan ci yéen ñoo amee dignité yi def ndigali Yàlla yi, bàyyi ay tereem. Ñoo amee dignité yi topp ndigali Yàlla, bàyyi ay tereem. Ñoo am dignité yi topp ndigal yonant, bàyyi ay tereem. Ndax fii ñu toll ci jamono kat, doomu aadama yi mën nañu wax ni ñi nga xam ne ñooy tubaab yi ñuul yi complexe nañ leen ba rus nañoo am dignité yi jëfe ndigalal Yàlla, bàyyi tereem. Dañ cay nekk rek, te boo waxee ñu ne Yàlla ko bari yërmande la. Yenn yi ndeysaan ñu di ko jëlale. Ngeen jàngi Masaalikul Jinaan, am la lu Sëñ Tuubaa di tudde jikko joo xam ne nii tabiya la, tabiya la ci borom. Yooyu jikko mooy jan? Maanaam kersa laa bëgg a wax. Kersa goo xam ni dafa nekk li ñuy tuddee tabiya.
Wala nga ni tabia ci borom, tabia la ci borom, tabaiya la ci borom. Jikko joo xam ne tabia la mooy ndax kii, maanaam kersa, kersa goo xam ne tabia la mooy, defe naa ni démb rek maa ngi koy jàngale ci masali ci majalis bi. Sallallahu alayhi wa sallam daa wax ci hadis ba ni al aya laa yaati ila bi xayr. Kersa mënta indi dara lul aw yiw rek. Kersa moom foo ko fekkal borom, aw yiw képp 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 la mën a indil borom, aw yiw rek la mën a jural borom. Loola taxoon mu mas a romb benn waay muy yaraangaal benn sëram wala benn frèram, ank yow diw dangaa ñàkk fulla, sa kersa gi daa bari, sa kersa gi ëpp na, wàññil sa kersa gu ëpp gi. Sallallahu alayhi wa sallam ni ko daxku, bàyyi ko. Al ayat laa yaati ilaa bi xayri, kersa du indi lu aw yiw, bal jàmbur. Borom xam-xam yi nag dañoo seetee kersa goo gan la, kersa gi nga xam ne tabiiya la, googu kersa moom baaxut. Mooy lan? Mooy kersa goo xam ni da lay yóbbe mooy Yàlla. Am kersa ba mu yóbbe la mooy Yàlla, googu kersa baaxut. Joxe naa ko misaal, dangaa toog, jigéen julul sa maxaram ñëw, waaxu ñëw ni la jàpp loxo, nga ne ah, rus naa ko bañ a jox loxo, ndax bu ma ko joxul loxo mën naa rus, mën naa am kersa sa man bëgguma koo rusloo. Ah, bëggoo koo rusloo nag bay far bay mooy Yàlla mi la bind te moom la moom ko, bay mooy Yàlla mi la bind te moom la moom ko, ndax bëggoo koo rusloo. Kersa googu mooy kersa gu xaraam, mooy gu bon gi nga xam ne yóbbu ni safara, la qadar la wala saman. Mooy yow gis nga nit di def ak mooy Yàlla, nga ni ah, waaye nag mooy sama wasila, mooy sama sëriñ, def loo na mag mooy Yàlla gii, xam naa ne lii moom mooy Yàlla la, waaye nag rus naa koo bañ a def ndax sëñ bi ma ko def loo. Sëñ Tuubaa ni jikko ju bon a ngoog, jikko ju bon a ngoog. Waxoon naa ko ci waxtaan yee weesu, ki nga xam ne mooy Abdallah, ki nga xam ne mooy maliku Saxudiya, ngeen baal ma, gis ngeen ko, ñu wan ñu photo am muy jox loxo jigéen, gis ko ci image yi. Loolu dara jëru ko ci ab jullit, ci benn jabaru président wu suñ borom nag ni wala nat la wannakum ata na'lamul mujahidina minkum wa sabirin, danaa leen nattu ba xam kan ci yéen moo am dignité bay bañ la lislaam bañ, bëgg lam bëgg, nangoo muñ ak bépp conséquence bu ca mën a bàyyi ko. Conséquence bu mën a bàyyi ko ci loolu mooy dangaa bañ li nga war a bañ. Mas naa ko gis bu yàgg-yàgg ci benn jigéen, jigéen jooju ni ma ko nawee mooy booba président la République bu Sénégal, monsieur Abdoulaye Wade, moo doon def tournée di jox loxo jigéen ñi ba agsi ci moom ni ko jàpp loxo, ndaw sa daal di koy sali def ko nii ñaari loxo yi. Ma ne ko waaw kumba, waaw kumba, Yàlla na nga fi yàgg te wér, waaw kumba, Yàlla na nga fi yàgg te wér. Nii la ko def. Waaye Abdoulaye Wade xam na ñun li ko diine sant, xam na ni kii lim def diine ko ko sant, donte ñoom defuñu li leen diine sant it, moo tax amu ca benn muskila. Waaye nee na même bu fekkoonte ni loolu boo ko defee mu coûter le cher sax, na nga ko def. Ataa na'lamul mujahidina minkum wa sabirin, donte da lay coûter cher, muy def ko rek. Am na ay jigéen ñoo xam ni ñi ngi ci ay fonction, ñi ngi ci ay fonction, bu seen kilifa ñëwoon jox leen loxo, ñu bank seeni loxo, bu subaa ñu dàq leen. Waaye ndokk nañ la dàq, nañ la dàq. Bu la sa directeur joxee loxo lànkal, na la dàq ba xam. Sëñ Tuubaa nee na lu waaye bàyyi ngir Yàlla, Yàlla jox la lu ko gën. Te loolu man xam naa ci lu wóor de, man Moustapha Mbaye Sam xam naa ni waxi Sëñ Tuubaa jooju lu wér la. Lu waay bàyyi ngir Yàlla, Yàlla jox la lu ko gën. Wallahi wa rabbul kaaba. Ñu ngi noddu takkusaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu amali ibnu aadama la ila sawma fa innahu lii wa ana ajzi bi. Loolu hadisul qudsi la, hadisul qudsi, sadana Muhammad rasulullah. Hadisul qudsi mooy wax joo xam ni suñ boroom a ko wax, waaye da koo jaarale ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga alquran moom direct la, du indirect. Hadisul qudsi nag indirect la, mooy waxi suñ borom la, waaye ci làmmiñu yonent sallallahu alayhi wa sallam la ko jaarale. Hadisul qudsi boobu moo ni suñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom nee na: man Yàlla maa moom weeru koor. Ah, moom moom weneen weer wudul koorit bi, moom moom weneen weer wudul koorit bi. Kon lu tax mu jagleel weeru koor rek tax siisan ni ko maala moom, ni ko maala moom? Sayyidina Muhammadun rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax mu jagleel ko ni ko maala moom? Mooy xejj ji weeru koor xejj ak daraja ji mu am. Yàlla ni weeru koor maa ko moom, way woor ñi bu ëllëgee yowmal xiyaam du ma yebal kenn mu di leen fay, man Yàlla maa leen di fayal sama bopp mai à mai, mai à mai. Ngeen ngi mbindee sallallahu alayhi wa sallam nee na: asiyaamu junnatun min an naar ka junnati ahadikum min al qital. Nee na weeru koor défense la ci safara. Aji woor ji bu yowmal xiyaamee koor day taxaw di ko défendre diggam ak safara. Muy ni nga xamee ni mbubbum koŋ, aji xare ji sol mbubbum koŋ nekk ci xare bi, buñ ko dóoree jaasi, ni ko mbubbum koŋ mi di défendre le jaasi ba du dal ci yaramam, xeej yi di ko mu koy défendre xeej yi ba du ko dal ci yaramam. Mu ni weeru koor noonu lay défendre jëmm ji ëllëg yowmal xiyaam ba safara du ko lakk, ba safara du ko lakk. Moo tax mu wax ci beneen hadis moom sallallahu alayhi wa sallam, mu ne asiyaam wal quran yasfa'aani lil abdi yawmal qiyaama. Nee na weeru koor ak alquran ñoom ñaar bu yowmal xiyaamee kenn ku nekk suñ borom da koy may kàttanu mu nekk jëmm di wër bis penc ba di ramm ñi nga xam ne nii ñoom ñoo daan woor weeru koor, alquran di ramm ñi nga xam ne ñoo ko daan jàng ngir Yàlla. Xikmatu Cheikh Ahmadou Bamba ci xikmaam yi nga xam ne dana koy faral di wax, nee na moom sëñ Tuuba nee na boo demee ci saxru Ramadan boo konte ay arafam, nee na juróom-ñetti araf la lay jox moom saxru Ramadan. Mu ni te àjjana juróom-ñetti bunt la. Mu ni képp koo xam ne nii yaa ngi woor weeru koor, bu yow man xiyaamee suñ borom ubbil la juróom-ñetti bunt àjjana ya, bu la ca neex jaar, bu la ca neex jaar. Mu ni alquran boo ko seetloo moom it juróom-ñaari araf la. Mu ni képp koo xam ne nii yaa ngi jàng alquran rawatina ci weeru koor, bu yowmal xiyaamee alquran moomu ci la Yàlla di sukkandiku ci juróom-ñaari arafam yi tëjal la juróom-ñaari buntu safara, safara doo ko gis, safara doo ko gis. Kon loolu dëppoo naag hadiis yonent sallallahu alayhi wa sallam im ne asiyaamu wal quran yasfa'aani lil abdi yawmal xiyaama. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ar ramadan ila ramadan mukaffaraati lima baynahunna in ijtanabatil kabaira aw kama xaala alayhi salaatu wasalaam. Sallallahu alayhi wa sallam dani weeru koor ba weeru koor, maanaam bayna saxrayni, diggante ñaari weer yi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na aji woor ji weeru koor ba weeru koor way ñëwaat, Yàlla da koy bombardeel bàkkaar yi fi ne ci diggante bi yépp. Mu ni ci kaw nag muy moytandiku ponkali bildini bàkkaar ya, ponkali bàkkaar ya danga koy moytandiku, Yàlla door laa faral bàkkaar yu ndaw yooyu le, ponkali bàkkaar ya. Ah, ponkali bàkkaar ya nag yonent bi limoon na sabatul mubiqaat, sabatul mubiqaat, ponkali bàkkaar yi, ponkali bàkkaar yi. Yowmal xiyaam bu suñ borom di fay way woor ñi du ko calculer, du ko calculer. Xam nga mboolem xeeti jëf yi ci des, jëf ju nekk bu ko Yàlla di fay da koy natt, da koy peese. Wa nadawul, ni ko su alquran waxee, wa nadawul mawaasiin al qista yowmal xiyaamati li yowmal xiyaamati. Suñ borom nee na bu yowmal xiyaamee damay teg ay balaas yu sust yoo xam ne ci la ñuy peese jëf yi. Wa nadawul mawaasiina qista li yowmal xiyaamati. Ñu nag ba mu des jëfi koor, jëfi koor moom yowmal xiyaam Yàlla du ko peese. Alquran nee na innamaa yuwaffa saabiruuna ajruhum bi xayri isaab. Man Yàlla bu may fay bu keroogee du ma calculer, du ma natt, damay tibb di sotti rek, di sotti rek, di sotti rek.
Ñi nga xam ni danañuy déglu waxtaan yi te am ay emploi, yàgg na maa wax ni bokk na ci lii tax Yàlla mbaa Yàlla nit musal ko ci safara, jégal koy bàkkaaram, mooy nga yërëm say emploi te Yàlla tax. Waaye da caa rawati nag weeru koor. Ci hadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko nettali, mu ni sallallahu alayhi wa sallam nee na: wa man xafafa an mamlukihi fiihi xafara allahu lah waxtiqahu min annaar, aw kama xaala. Nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko xam ne Yàlla dogal na bu weeru koor teroo nga dawal compréhension sa digganteeg say emploi, sa kemtulaay kàttan ci yërëm leen, ci wayafal leen liggéey ba bañ mën ko boole koor. Nee ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko def, Yàlla dana la jégal say bàkkaar, du ca yam, dalay goreel ci safara ci boppam, ni la mbaa Yàlla naa la goreel naa la ci safara. Nee ñu Cheikh Mahamadul Fadal Almbaki Ibnu sayxina wa xudwatina Cheikh Ahmadul Bamba radiallahu taala anhuma jamian, weeru koor masaana teru, day woo dongoy tërbiye yi ni ku mën a boole koor ak tooli fallu, na nga boole koor ak tooli fallu. Koo xam ni nag mënoo boole koor ak tooli fallu, na nga bàyyi tooli fallu te dem woor. Moo tax sëñ Tuubaa ak njabootam gi, ku leen di tuumaal lu dul tawxiid, ku leen di tuumaal lu dul topp Yàlla, tooñ nga leen. Sëñ Tuubaa ak njabootam gi, ku leen di tuumaal lu dul ragal Yàlla ak bëgg Yàlla ak topp Yàlla ak teg seen tànk ci alkitaab wa sunna, tooñ nga leen. Wallahi, ak koo mën a doon, tooñ nga leen. Xoolal ma lii rek, xoolal ma lii rek. Ku mën a boole weeru koor ak tooli fallu, booleel weeru koor ak tooli fallu, am ñaari tuyaaba. Waaye ku mënta boole koor ak tooli fallu, bàyyil tooli fallu te dem ci koor, ndax bee moo gën a farataw. Déggal ma lii rek, déggal ma lii rek. Radiyallahu taala anhu wa naf'ana bi doomihi wa barakaatihi wa fuyodaatihi. Cheikh Modou Fadal. Am na góor gu ñuy wax Seydina Diop, bokk na ci ñi ma doon jàngal xam-xam. Nee na radiyallahu anhu, génn àddina léegi, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Da daan wax musaana toog ci majaalis bi, mu ni bay baxaw tuddul bay baxaw. Ñu ne ko nu mu tudd? Mu ne bay baxam dana baax wala déet la tudd. Mu ne bay baxam dana baax nag, boo ko fi topp, boo ko toppee bàyyi fi lim wóor la ni moom dina baax, mooy weeru koor. Weeru koor moom wóor la ni dana baax. Mu ne nga bàyyi ko fa nag, topp lee nga xam ne moom bay baxam dana baax wala du baax la. Mu ni dara jëru ko. Mu ne bay baxaw tuddul bay baxaw de, nee na bay baxam dina baax wala déet la. Yal na ko Yàlla yokk yërmande. Bay baxaw, mu ni tuddul bay baxaw de, nee na bay baxam dana baax wala déet la. Waaw, Baye Seydina Diop moo daan wax loolu, rahimahullah. Moo tax suñ borom ni innama yuwaffa saabiroon ajruhum bi xayri hisaab. Weeru koor moom sikki sàkk nekkul ci ni dana baax, ndax moom bu fekkee ni woor nga ko rek, ay ca ngistal mënu caa tàbbi, te Yàlla nee na bu ma koy fay duma limité, bu ma koy fay duma limité. Loolu yonent bi wax na ku ci gërë, ku ci wayefal say emploi, Yàlla goreel la ci safara. Suñ borom daa wax ci alquran ni yuridu llahu an yuxafafa anhum ankum, yuridu llahu an yuxafafa ankum wa xuliqal insaan daifa. Suñ borom nee na man Yàlla dama leen a yërëm ba wayefal ci yéen, ba wayefal ci yéen. Ah, ginnaaw dañoo bëgg Yàlla yërëm ñu, sallallahu alayhi wa sallam lu waxoon ci hadis ba: irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Yërëm leen ñi ngeen tane, Yàlla yërëm leen. Suñ borom ni yuridu llahu an yuxafafa ankum xuliqal insaan daifa. Man Yàlla, yéen ñii samay jaam, sama objectif ci yéen, sama ëdëf ci yéen mooy damaa bëgg fu ma toll rek di leen teg lu ngeen attan, fu ma toll di leen teg lu ngeen attan. Muy ndax man Yàlla xam naa ni maa bind nit, te xam naa ni maa ngi ko bind ci néew doole. Xuliqal insaan daifa. Man Yàlla maa bind nit te ci néew doole laa ko bind. Ginnaaw xam naa ne ki ma bind muy nit amul kàttan, kon nag du ma ko teg lu mu attanut. Moo tax alxuraan ni laa yukallifu laahu nafsan ila wus'aha. Man Yàlla du ma teg bakkan lu mu anut, lu mu attanut. Lu ma seet ba teg la ko rek man nga ko.
Moom kay nangoo bañ a nangoo fa ne rek, waaye lu ma seet ba teg la ko, attan nga ko de, attan nga ko. Kon nag sëñ Muudu, koor a ngoog jeexul. Bu Yàlla dogalee, xam naa xëy na dimanche bi di ñëw danañu fekk ñu dugg ci biir weer wi, biir koor gi, incha Allah. Yàlla nañ ko Yàlla fekkeloo. Bu fekkee ne am naa ci fursa bu ma mën a yeggalee waxtaan wi ci koor, incha Allah, ma def la signe rek àggale ko. Bu fekkee nag aw ma jot gi, ah, xam ngeen ni weeru koor moom daanaka ci laa daan noppalu ci rajo bi, waaye ci rajo bi la de, waaye taxul ma noppalu ci yeneen yi ci des. Naafilay koor gaa ngi ñëw fii ci daara Ihya Ulumuddin. At mu nekk dañ fi naafila kaamil alquran bi ak donga yi ci néegub Yàlla bi ñu fi liggéey nii. Incha Allah ñoo ngi ci liggéey bi. Xanaa di waxaat jullit ñëpp rek ni leen, ah, fi ñu toll nii moom kenn sëñ te wax kenn dara, waaye bëgg nañ ko yeggale incha Allahu rabbi li ci des. Su ko defee, bu Yàlla dogalee ci diggante bi ñu am fi force rek, ñu mottali ko incha Allahu rabbi. Ndax damay wax ni moom xuma kañ la ñuy ngeen may weer woo xam ne moom li ñuy tuddee conseil lay doon, xuma nu ni ngeen koy tuddee, te mooy weeru noppalu woo xam ne du ma def dara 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 lu tëdd noppalu rek, wéet ak saa bopp. Loolu moo xam naa war ngeen maa wutal weer wi, ndax xam naa loo xam ne léegi tey mu jege 10 at yoo xam ni doo noppalu ci émission rajo bi, doo noppalu ci daara ji, majalis bi, doo noppalu ci léeg-léeg conférence yi ñu lay fëgg di fëkk di la ca woo. Waaye loolu lépp rek Yàlla na ko Yàlla nangu te bool nu yiwa yawmal xiyaam, ñun xeetu yonent bi yëpp alayhi salaatu wasalaam. Suñu borom mën na ko, Yàlla na ko def incha Allah, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ah, la cay njuumte mu jéggal na ko, xam naa bari nay njuumte, waaye ñu jéggal ma ko rek incha Allah, te suñu borom jéggal ma ko. La cay njuumte jëm ci wàllu jullit ñi, jullit ñi jéggal ma ko rek incha Allahu rabbi. Kon su ko defee, xam naa bu fekkee am na ñu bëgg a participer rek, sëñ Muudu, ñu jaar foofu. Ñu ngi ndokkeel bu baax ku ci mel ni sëñ Mouhamadou Moustapha Dieng, defe naa mi ngi Italie moom it, ndeysaan, ak li mbir yi di xat-xat terewul woo nañu rek bëgg indi addiyaam barkeloo ko ci liggéey bi. Ndokkeel nañ ko ci loolu. Sunu jigéen ba, sunu jigéenu bopp la moom, soxna Mburika Gueye, xam ngeen ko moom, xaw naa ko gëj a dégg ndax ñàkkoon ay coordonnées, waaye sama jigéen la, ku baax la. Ñëw na bi fii ci daara ji, ndeysaan, mas na maa dem Louga yendu ji fa moom, mu def teraanga ju nekk jëme ci ñun. Ñu ngi koy ndokkeel ci loolu. Mu nekk fële ca Espagne moom tamit, moom ak borom këram, nuyu nañ leen ak njabootam gi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla suñu borom barkeelal ko njabootam, ndax moom lañ ko santoon ma nga ca. Mooy jigéen day yëg ni daa war a sëy ci bu tolloo ci sëy, mu sëy ngir Yàlla. Jigéen daa war a yëg ci boppam ni Yàllaa ko bind ngir mu produire doomu aadama, mu war a sëy ci bu tolloo ci sëy, mu sëy ngir Yàlla. Su ko defee aji yor ja ko yorit, mu xam ni kii daa ñëw ngir sëy ngir Yàlla, mu jàppale ko ci kattanam lépp la man, ndax bu xëppee bëtam dana xool ne gis ni 100 000 moroomam ñi ngi fi te nangu ñoo toog sëy, nangu ñoo toog sëy. Su ko defee kooku boo ko jàppalee, ñaari tuyaaba ngay am: tuyaabay ku nangoo toog, jàppale ku nangoo toog sëy, ak tuyaabay nangu dogalub Yàlla rabbi si tuba jàlla. Kon suñu jigéen boobu muy soxna Mburika, ñu ngi koy nuyu lu bari. Noonu la ñuy nuyoo tamit ku ci mel ni soxna maam Bousso Ñas, moom tamit kasaalika nu foofu ak borom këram, ak ku ci mel ni soxna maam Bousso Guèye, moom tamit, ñoom ñëpp nuyu nañ leen. Soxna Daba Jum, ñoom ñëpp ndeysaan ci loolu rek lañ nekk di góorgóorlu, nekk ci seenu sëy, ànd ak di góorgóorlu seen kéemtulaay kàttan. Kon ñu ngi leen di ndokkeel ci loolu, di leen ñaanal. Di nuyu tamit ku ci mel ni Serigne Makhtar Sall, nekk foofu ci Angleterre. Barki démb rek ñu ngi yóbbante ci man benn jarbaatam, jot nañ ko. Ak ku ci mel ni Serigne Cheikh Fall, moom tamit foofu la ci Angleterre, nuyu nañ ko. Suñu xarit ba sëñ maam Thierno Ndiaye, nekk foofu ci Espagne te daan fi indi donga yi kafe gi, moom tamit gëj nañ ko dégg, ñu ngi koy nuyu te di ko ndokkeel, di ko ñaanal. Di nuyu daal mboolem ñu ne ci diaspora bi, suñu xarit ba maam Thierno kii maam kii Serigne Kosa Fall. Serigne Kosa Fall, ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel. Moom tamit kenn la ci suñuy xarit, suñuy wëllëre nag, yoo xam ne ñu jàpp daara ji la. Ndokkeel nañ li ci loolu, di ndokkeel mboolem ñi ci diaspora bi ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, Yàlla xam na ko. Ñu ngi leen di ndokkeel yéen ñëpp rek incha Allah, te di leen ñaanal. Xam naa bu fekkee sëñ Moodu amul ko bëgg a participer, bu fekkee amul ko bëgg a participer rek nga Wax ma ma daal di tàggatoo, ñu ñaanalante, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di xam le ni jamono ju nekk la ñaan war, waaye rawatina nag jamono ji ñu toll di jamonoy xat-xat. Ñu ñaan suñu borom rabbi wa jàll mu yëkkati fi tawat ji, te bu tawat ji weesoo lépp mu def ko mu di yiw fi dunya wal axira, lépp def ko muy teraanga, lépp def ko muy barke. Di ñaan Yàlla gannaaw tawat ji Afrique jëkkati ko ci faw faw faw, rawatina sunu Sénégal njaay ji, incha Allah sunu borom mën na ko. Ko defee kon loolu ñu ngi koy ñaan te di leen ko ñaanal. Weeru koor a ngi dëgmal, ñëpp nañ leen ko bàyyi xel. Tawat ji bu mu tee ñu jox ko xaq dañ ko daan jox, balaa bi bu mu tee ñu teg ko fañ ko daan teg, jàppe ko nañ ko daan jàppe. Incha Allah yomb na suñ borom, Yàlla nañ suñ borom defal al yusru rek incha Allah. Kon nag ñuy wax suñ borom ni ko rabbana afriq alayna sabran wa sabit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana la tuaxisna in nasina axtana. Rabbana la tahmil alayna isran kama amaltu ala lasina min qablina. Rabbana wala tuamilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz ya rabbi innaka ala kulli shay'in qadir. Ya barru ya latif ya muhafi ya man lahu amrul wara ya shafi anzil shifaaka makana da'i wala tu'amilna bil ibtila'i. Ya barru ya latif ya muhafi ya man lahu amrul wara ya shafi anzil shifaa makana da'i wala tu'amilna bil ibtila'i wa anzil naf'a ma kana durr wa anzil khayra ma kana sharr wa anzil naf'a ma kana durr wa anzil khayra ma kana sharr. Ya Rab ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram fa innahum wa in asawka ya ahad li khaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdanuhum la taqdiru ala balaika li du'fin yashu wa innahum abdanuhum la taqdiru ala balaika li du'fi yashu. Ya arhamar rahimin ya rabbi ya arhamar rahimin ya sal jalali ya mutaxaali ya xayra waali ajib du'a ya sal jalali ya mutaxaali ya xayra waali ajib du'a. Wa ma salik ala llahi bi aziz innaka ala kulli shay'in qadir. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya rabbi ya rabbi irham ummata Muhammad. Ya rabbi ya arhamar rahimin irham ummata Muhammad. Ya rabbi ya arhamar rahimin irham ummata Muhammad. Allahumma rabbana taqabbal minna wa sallallahu ala Muhammad.
طريقة المصطفى خير البريات. صلى عليه ما تسليم مرسل بلال وسلم من فازوا بجنات. صلى عليه ما تسليم باعث.